Góor ñaa ngi gaaw a dee ci néegu sëy te xam ngeen ci dara. Tey nag dinaa leen wax secret boo xam ne xamu leen ko ngir ngeen bañ a gaaw a dee. Ñeenti règle yi nag balaa ma leen koy jox, ngalla na ngeen ko partagé ndax góor ñépp mën cee jot. Première règle mooy na nga fàttaliku ni kenn amul sa jot. En tant que góor, ngalla balaa ngay dugg ci néegu sëy, na nga liggéey sa bopp bu baax ba dara du laal sa xol. Sa secret, sa dund ci sa xol la nekk, waaye pas ci sa xaalis. Nit ñu bari nag ñi ngi feebar te xol moo ko waral. Tant que sa xol mi ngi protégé wu, lépp li la wër dalay déggal. Góor nga ngir sa xol, mais pas sa awra. Li tax nag jigéen gën a mën a gudd fan ka góor mooy jigéen du joxe xolam yépp, waaye góor ay bu bëggee xolam lépp lay joxe. Dëgg la, ndax kenn mënul bëgg kat te joxe woo sa xol yépp. Waaye ci vidéo bii war nga am jàngat ni sa xol kat waroo ko joxe, ndax ki nga war a jox sa xol Yàlla rek la. Deuxième règle, bul soppi mukk sa bëgg-bëgg ngir leneen. Léeg-léeg nag daf ciy baax nga nekk góor gu dëgër, waaye am ñoo xam ne dañuy ñëw ci sa wet naan la non jigéen waroo dëgër, waroo def nii, da nga war a oyof, di ko raay, di ko nemmi nemmee. Waaye buñ la ko diggalee ba nga def ko, ku teel a dee ngay doon. Góor ñi nga xam ne dañuy yàgg ci néegu sëy mooy góor ñu dëgër ñi. Góor googu doo ko dégg mukk mu wax ñaari kàddu, benn yoon lay wax te su paree pare na ci. Bu la dara jaral ci àdduna ngay changer li nga bëgg, ndax gisoo ko rek nga daan ne ah xaaral ma dem jël la le. Ndax genre jigéen boobu nga xam ne moom nga bëgg, danga ko war a jër, danga ko war a wër, na la jaral nga wër ko fu ne ba nga gis ko. Ndax kat nit ñi mën nañu ñëw ni la genre jigéen boobu nga bëgg amul, existé wul, am na, wëral. Ndax sa goro bu góor, sa goro bu jigéen, sa mag, sa rak, say xarit, say àndandoo, amul kenn ku war a taxaw ni la nii nga war a def. Déedéet, yow décision bi nga jël dem ci ba mu jeex tàkk. Ndax fii ci àdduna ci 100% de mariage, 1% rek moo ciy réussir. Demal ci mariage boo xam ni dañu réussir, di nga dégg soxna sa naan sama jëkkër dafa soxor, sama jëkkër dafa tàng, dafa metti. Waaye soo xoolee ma nga toog de, bougéwul mètre. Waaye góor goo xam ne dafa bàyyi bëgg-bëggam dem jël bëgg-bëggu jabaram wala bëgg-bëggu nit ñi, boobu sëy du neex. Li ma wax ni nag di ngeen yaakaar ni comprendre ngeen ko, waaye comprendre leen dara. Bu la dara jaral ci àdduna nga changer say bëgg-bëgg ngir jigéen, ndax gisuñu lu ko fi jar. Troisième règle, danga war a nekk ci kaw a kaw a kaw, sa jabar nag di xool ci suuf jëm ci kaw. Waxuma nag ne waroo jox sa jabar lu baax, waaye danga war a nekk koo xam ne yaay doon jantu sa biir kër. Léeg-léeg nag góor ñi dañuy def erreur, parce que mën nañoo am bac, mais pour ñoom seen jabar war na am diplôme yi ëpp ci àdduna. Ndax yaakaar nañu suñu defee loolu seen soxna yi dinañ leen apprécier. Su fekkee ni jigéen nag jàngul, góor gu jàng ba yor ay diplôme am mën na ko yor mettre ko à l'aise. Ndax jigéen ji nga xam ne dafa yor diplôme mën na manquer de respect jëkkëram ji nga xam ni yorul diplôme. Ndaw soosu nag dafay daal di xeeb jëkkëram, jëkkëram ji nga xam ne moo ko def tey yóbbu ko tey fa mu àgg, mu xeebal ko ba day laaj divorce. Ba tax na yow góor na nga def lépp ba sa soxna bu la xoolee rek nga doon mystère ci moom. Dama leen koy faral di wax nag yéen góor ñi, nee naa leen seen dëkk, seen bopp, tabaxaat leen seen bopp, defaraat leen seen bopp. Quatrième règle, sa jabar warul am xarit wala àndandoo, te dafa war a leer nañ balaa nga koy takk. Doo ko takk ba pare doo koy tere nag ay xarit. Ndax su fekkee danga ne ko bëgguma ay xarit avant ngeen di marier, mu ànd ceeg yow, baax na. Bëgguma ngay def lii wala bëgguma ngay ànd ak kii, mu ànd ceeg yow, ba tey baax na. Waaye su la wóoree ni soo waxee benn du la déggal, ne la la nga ko tere moom lay def, génn ci ba muy teel. Li ma war a wax fii nag bari na loolu, waaye vidéo bi mi ngi commencé di gudd ba tax na dama koy daal di arrêté fii. Su fekkee ne nag bëgg ngeen li may def ma continuer ko, na ngeen partager te mu ngeen fexe ba ma am 1 million de vues. Boobaa nag ma continuer ak yéen.
Ndax dama am envie wu jox leen leen ba surtout yéen góor ñi nga xam ne yéen a ngi may suivre di ma topp pour seen dund gën a nekk à l'aise, gën a neex.